قل لي يا لا زبي لا أجيبنا بعون الله.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi alladi arsala almursalin liyuslihu masirata albashari fi kulli zamanin wa makan, wa ja'ala awliyaahu nuwaaban anhum wa hudaatan ila sirati almustaqim. Wassalaatu wassalaamu ala sayyidi alawwalina wal axirin, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al axyaar. Wa baadu, intalaqat fikratu hadha alkitab min muhaadaratin alqaytuha liittihaadi tijaaniyina fi alwilayati almuttahida al amrikiya sanata 2013, ba'da tilka allati alqaaha alaalimu alallaama alcheikhu almarhum Ibrahima Mahmoud Diop wal allaamatu almarhum alcheikh Ahmed Tidiane Gaye, haythu ji'tu ثالث الأساسي لأتحدث عن الشيخ أحمد التجاني الشريف ومناقبه. ثم جاءت فكرة تطوير تلك المحاضرة إلى كتاب عسى أن تعم فائدته وينتشر نفعه. وقد تطرقت في هذا الكتاب إلى أصول الشيخ ونشأته وتعلمه ورحلته الأولى بعد وفاة والديه الكريمين وسفراته إلى الحرمين الشريفين وإلى قصر أبي سمغون ورحلته إلى مدينة فاس المحروسة واستقراره فيها، كما تطرقت إلى تبوئه وتربعه على كرسي ختميته وكتميته. وتحدثت كذلك عن المقدمين وزمرة الرجالات الذين كونهم هؤلاء المقدمون، وكون الطريقة التجانية هبة ربانية لعباد الله، وكذلك الورد التجاني بين المبنى والمغزى، وأركان التجانية وأركان الطريقة التجانية وأساندها في القرآن والسنة، وفضائلها بما في ذلك فضائل الفاتحة التي يفتح بها الورد، وفضائل الاستغفار، وصلاة الفاتح والهيللة، والشروط الصحية والكمالية لمن أراد الانتساب إلى الطريقة التجانية والسلوك فيها. كما تطرقت إلى مواصفات المقدم بجانب فضل الوظيفة وحضرة الجمعة وسنية ذكر الله جماعيا مع الجهر، وبعض الفتاوى المتعلقة بالطريقة التجانية وأهمية التحصن لدى الشيخ التجاني رضي الله عنه، وانتقال الشيخ إلى جوار ربه وخلفائه من بعده. وختمت البحث بمن كونتهم حاشية الشيخ أمثال الشيخ سيد عمر الفوتي وشيخ الحاج عبد الله وشيخ حاج مالك سي. ثم دعوت زمرة أتباع التجانية بمختلف مساندهم إلى وحدة الصف وعدم الاختلاف بسبب اختلاف المشايخ والأسانيد، فما للطريقة التجانية إلا شيخ واحد وهو شيخ أحمد التجاني الذي كان يقول: من عرفني فليعرفني وحدي.
Wa huwa alwaxiidu bi tawliyati tarbiyati talaamisatihi wa atbaa'ihi xaytuma kaanu. Wa qasdi min hadha alkitab an uftiha shahiyata alkuttaab walbaaxisiin asa an yatatarraqu bitafsili ila ma ajmaltuhu fi hadihi alujala xatta tauma alfaidatu liljamii. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, fu ngeen mun di nekk, yore seeni rajo wala ngeen tiim seen ordinateur yi wala ngeen yore seeni téléphone, moo xam ngeen nekk ci ay groupe, moo xam ngeen di jëfandikoo lépp lu aju ci wàllu réseaux sociaux yi, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, nuyu bi gën a tedd, gën a sell, gën a yell, ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di fas yéene ci kartanal Yàlla ànd ak yéen ñi bokk rek dundal suñu xol, ñi bokk rek perminaatal suñu xol ci toolu jardin boo xam ne bu naat la, bu sëq la, bu renu la, bu meññtuwu la, te mooy toolu jardin bu ñuy tuddee Seydi Ahmed Tijani Sharif radiyallahu anhu, ak li mu ëmb ci ay kàngaam yu aju ci moom ak gànjar yu foor yu tariqaam bu sell, bu jub, bu sukkandiku ci alquran ak sunna làmboo. Ñi bokk tamit bànneexal suñu xol ci dundal ko ci leeram yu foor yooya ak mayam yu siiw yooya ak jalooreem yu fës yooya. Looloo waral ma fas yéene ànd ceeg yéen nag ci benn téere boo xam ne ñu ngi koy tuddee as-sadafatul ghaliya fi tariqati tijaniya. Yàlla ci mbaaxam dimbale ñu ci kartanam ak ci xam-xamam ak ci sañ-sañam, ñi bind ko seggee ko ci lenn ci téere tariqa bi, seggee ko ci lu mat 30 téere lañ ci sukkandiku ak ñeent yooya ñi dajale ko door caa mën a bind téere bi tuddee ko as-sadafatul ghaliya. Sadaf nag moo doon tekki mbuus gi ëmb wurus. Ba maam xalifa góor ak Yàlla gaa ngi koy wax ne di ndokkeel sayyidatuna Amina mi nga xam ne mbuusam nga moo ëmb wurusu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee mu ne Yàlla durrin asdaafuhu limnati wahbin. Kon foofa sadaf mooy tekki mbuus gi ëmb wurus. Ñi def ko nag istiaara ci àbbal ko far wurus, na mu ne indil nañ leen wurus wu seer ci tariqa Cheikh na Tijaani. Wurus wu seer woowa nag moo ëmb, maanaam ñi ëmbee ko mbuus gu foor gi. Moo tax wurus wi ñi ëmbee mbuus gi ëmb na 210 texte, 210 texte lañ ci jàngatal ci tariqa bi. Na mu ne masail yi nga xam ne moom la téere bi ëmb ak ay buntam Loola ci boppam mooy wurus wa. Léegi nag mbuus gi nga xam ne moo ko ëmb mu nekk di téere bi ak lim làmboo, ñoo tax ñu tuddee ko as-sadafatul ghaliya fi tariqati tijaniya. Ci téere boo xam ne traité nañ ci 210 texte, benn bu ci nekk ñu def ko muy bunta boppam, jàngat ko ba mu xóot, ñu door a dugg ca moromam ma, jublu ci taarixal Cheikh na Tijaani ci lu rëy lim fi def ak kàngaamam yi, ak taarixal tariqaam bu rëy bu màgg bu sell bile tegu ci alquran ak sunna, ngir ñi mën a bokk ca ñay barkeeloo la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne man warraxa mu'minan fa ka annama ahyaahu. Képp ku taarixal ab jullit bind ci moom, loola dafa mel ni ku ko dundal nga, bokk nga ci ñi mel nga ni ku dundal nga kooka, ndax mbind mi sax moo mën a saxal nit bañ mën a xam kii mooy kan. Génération bi dudd man cee jëriñu, yeneen génération yooyu ñëw ba péncam Yàlla tamit man cee jëriñu. Ñi bëgg nag ndabal xaaraan loolu nga xam ne kenn ku ci nekk dugal nga ci sa loxo ngir xaaraan ci, te ñëpp xaj ci, donte xëyoohuñ ko, du ci xam-xam, du ci man-man, du ci ak fasaa, ñu ne tamit nañ ca xaaraani rek, donte suñ loxo yi day niin, buñ ca lekkut sax baax na, ndax Cheikh na Tijaani loolu laal ca moom baax na. Jublu ci loola ak jublu ci li nga xamee na ni imaamu Suyuti yu wax na ko ci Jaamiul Kabir, boo demee ci Musnadul Firdaws imaamu Daylami yu indi na ko, yonentu beeg boppam wax ne zikru saalihiina kafaaratun lizunub. Gaa yi Yàlla yu tedd ya képp ku leen di jàngatal di tudd seeni manaqib, moo xam da nga koo tudd ci xalima bind ko, wala nga tudd seen manaqib ci sa làmmeñ, wala muy audio buñ la yónnee sax nga partagé ko, su boobaa loola sabab bu rëy lay doon, Yàlla dëgg ca jéggal la sa bàkkaar yi. Te ku ne xam na ne jamono ji ñu dund bàkkaar a bari, ba boo xoolee gis mënoo ñàkk a xool, boo dégloo dégg mënoo fatt say nopp, boo waxee wax ko mënoo sakk sa gémmañ gi, soo doxee xuus te mënoo tënk say tànk, boo tàllalee sa loxo teg ko ca mënoo koo bank, boo ne waxatuma, xoolatuma, déglootuma, ñu fekk la fa sotti la bàkkaar ba nga gën a tooy ki doon wax ak a xoolee ko déglu. Kon ay nal mafar. Su boobaa kon comme tooy mënta ñàkk ci tawab bàkkaar bu matale bile te amuñu fu ñu seeloo, kon nag problème ba mooy bu ñu tooyee naka la ñuy def ba suñu yére ya wow. Kon luñ déggati ne mën naa wowal yére yi bàkkaar rek ñu wuti ko, donte xëyoohuñ ko, donte mënuñu ko, ñu jéem ca. Ak li Sufyaan ibnu Uyayna wax ne inda zikri saalihiina tatanazzalu rahmaat. Gaa yi Yàlla yu tedd ya fu ñu leen di tuddee rek yërmande Yàlla ja day wàcc di sotteekuy dotteeku ca ña leen di tudd. Yi la ñaar yépp soxla nañ ko, soxla nañ lu kafaara bàkkaar yi ci ñun ak suñuy mbokk ak suñuy xarit ak suñuy soppeek ku ñu mën a déglu ak ku ñu mën a dégg. Soxla nañ lu wàcce lu yërmande Yàlla ju sakkan ju yaatu jile mu sottee ko ci suñ kaw ñun ñépp ak fuñ mun di nekk ci àdduna bi. Ñaari xéewal yu rëy yile moo ñu motivé tabaarakallaahu ba ñu bokk ca ñay jéem a xaaraani ca ndabal Cheikh na Tijaani li ak kàngaamam yu màgg yi ci jéem di wax ci ay manooreem ak i jalooreem ak di jéem a bind ci ay manaqibam ak ay fadailam Ak ay kàngaamam yi nga xam ne tamit ñoo ko séqoon. Lii rek moo ñu ci dugal. Ba mu ñu ci dugalee nag, ñu jël téere bi def ko muy 200 buntu ak 10. Moom la téere bi ñëw di traité. Buntu yooye nag, buntu par buntu laa bëgg a jaar ak yow. Yow mi Yàlla dogal nga bëgg Seexu Tijaan lool, waaye lu ñu bind ci arabiya mënoo koo liir, rawatina lu ñu maasut. Boo ko mënoon a liir tamit xamoo li muy tekki, te kenn gënu la koo bëgg, kenn gënu la koo sopp. Ñu ne kon nañ la ko tekkil ci làng wi nga nàmp dégg ko muy olof, nga xam ne Yàlla may na ñi nekk ci réew mi. Bu la neexoon nga ne 90% ñi fi nekk ba 95% ak làng wuñ mën a dégg, wuñ mën a doon nàmp ko tamit, Yàlla may na leen ñi dégg làng olof, muy làng wu oyof wu neex a dégg. Looloo waral ñi jéem ko cee tekki ngir gën a jegeel njariñ li ak gën koo wisaare ci jaami Yàlla yi. Waaye tamit ki nga xam ne Yàlla may na ko mu jàng langu arab, man ko rafetal ko, ñi bindal ko ko ci langu arab ci 20 buntu ak 10, ñi def ko tamit ci lu mat 200 paas ak 15, muy 215 safha la doon ci ay paas. Yow mi dégg tabaarakallaahu arabiya, du ñàkk jamono dana dem di dox ba Yàlla may ñu ko traduire, te ñu ngi koy séentu ci français, am ñu ko traduire tamit ci anglais, muy ñaari langue yi gën a tasaaroo tey ci jamono, moom ak langue bi ñu def ko muy arabiya. Ñetti langue yi nag boo xasee doon li ëpp ci àdduna bi danañ mën a jëriñoo téere bi. Kon nekk na arabiya ba pare, ñi bëgg koo jël tekki ko ci langue suñu waa réew yi ci gën a bari, ñi ko nàmput sax ñi ci ëpp dégg nañ ko. Jamono dana ñëw nag ñu tekkiwaat ko ci ñaari langue yooya, mu nekk international boo xam ne àdduna bi yëpp, boo jàppoon ne 7 milliards yu teg lañ, su boobaa man ngaa dogu ne kon 5 milliards la ba ci 5 milliards ak genn wàll ga danañ ko mën a jëriñoo bu tekkee ko ci ñaari langue yooya, fekk langue wi mu nekkoon ba pare. Loolu rek lañ ci jublu. Téere bi nag lu waay def rek am na lu la ca motivé ba nga def ko. Li ñu ci motivé ba ñu bind téere bi tuddee ko as-sadaqatul ghaliya, sabab bi yëpp mi ngi dellu ci menn mbokk mu baax, di mbokk moo xam ne fu mu toll dafay sotle mbokkam waaye du ko sot, di mbokk mu baax moo xam ne fu mu toll dafay xeexle mbokkam waaye du ko xeex, muy Sëriñ Amir Ñas, nekk ca Amérique, di doomu suñu waajur wu tedd wa Mawlaaya Alxalifa Alxaaji Abdallah, mi nga xam ne moo mag ci sët sëtaati wala moo mag ci sëti Maam Alaaji Abdoulaye Ñas yi, mag tamit tabaarakallaahu ci doomi maam xalifa yi, di premier xalifa, di turandoor Maam Alaaji Abdoulaye Ñas, jël ci moom jikko yu bari, jël ci moom xam-xam ba, donn ca moom wilaaya ga, donn ca moom personnalité ak dignité ga, donn ci moom doylu ga ak dëddu àdduna ga, donn ci moom maandu ga ak njàmbaar ga, ak yeneen i jikko yoo xam ne donnoon na ko ci turandooram wu sell woowa ñu tuddee ko. Doomam nag di suñu mbokk mu baax Sëriñ Amir, nekk ci Amérique, bi Yàlla dogalee 2013, mbooleem dawaayiri tijaani yi nekk foofa ca New York, nekk fa la ca New York, mbooleem këru diine yi fi nekk, seeni membre ak seeni taalibe bokku ca. At mu jot rek Ñi tànn kuñ jàpp ne borom xam-xam la, ne ko dañoo bëgg nga ñëw waxtaanal ci Cheikh na Ahmed Tidiane ak yaay jaar-jaaram. At miñ ko njëkk a def, ñi woolu borom xam-xam boo xam ne international la, Yàlla may ko mu dégg langue yu bari, Yàlla may ko mu am ak fasaxa ci man koo joxe joxe bu yéeme, di al ustaas Ibrahima Mahmoud Diop. Jiitu na ci yërmandeem Yàlla, Yàlla na ko Yàlla sëmbërtal niiru ngërmande ak niiru njëggal. Année ñaareel ba ñu jël tamit boroom xam-xam boo xam ne international la, en même temps ci mën a ci conférence, ci dégg langue yi, nekk jàngalekat, waaye international la tamit ci bind téere yu bari, bokk ci ñi ëpp liñ bind ci téere ci seen jamono, défendre tariqa bi. Bu bindutoon benn téere lu dul laa yafqahuuna rek doy na, rawatina téere bu ñu tuddee at-Tijaani ak yeneen ak yeneen. Di a Cheikh Ahmed Tidiane Gaye, moom tamit dellu na ci yërmande Yàlla. Yàlla na Yàlla sëmbërtal niiru ngërmande ak niiru yërmande ci kawam. Ñoom ñaar ñii nag, bi ñu jàllee ñetteelu année bi, ñi nga xam ne ñooy fédération booba nekk Amérique boole seen xalaat ne kan lañu war a indi mu ñetteel ñaar ñile. Yàlla dogal daal seen xel dajee ci jëmm ju xeebu ji, ñàkk xam-xam lool te fasaaxa di seen mbokk muy wax ak yéen. Ba ñuy dem nag, avant ñuy dem, booy dem foo mosta dem, ña fa nekk ñoo lay mën a xamal la fa xew nga mën cee wax. Ndax li yaaram yi wax ne wa ahlu makkata adra bi shi'abiha. Suñu mbokk mu baax moomu sëriñ Amir ma fa nekk def fa lu ëpp 10 at ca booba, tabaarakallaahu, moom mu xamal ñu la fa nekk ak ñi fi njëkkoon a jaar naka lañ doxalee seen conférence ya, ndax amul benn buñ ci déglu woon. Mu ne kon nag ñi ngay fekk si bari na fi ñoo xam ne jàng nañ ba jeexal fànn yëpp, ñàkk pexe tax ñu ñëw fii di moodu moodu. Bari na fi ñoo xam ne am nañu ay licence, am na fi ñu am ay doctorat, am na fi ñu am ay maîtrise. Kon dana laaj nga bind ci Cheikh na Tijaani loo xam ne ci langue arab nga koy def. Boo ñëwee nga présenté ko, wax ko, door a dugg ci thème bi ci langue wi nga xam ne fas nga yéene wax ko nit ñi, muy langue wolof. Ñi bindoon lu mat 15 paas, fu ne ñi laal ca, laal ci juddoog Cheikh na Tijaani bi, laal ci ay laxasam, ay tukkeem, laal ci ñaari maqaama yu foor yi ko Yàlla jox, muy xatmiyatu ak katmiyatu, laal ci wir doom week ngëneel yu rëy li mu làmboo, laal ci lenn ci surutu tariqa bi, sarta yi ku ca bëgg a bokk yu la yeew, laal ci ndonu gim ndonu Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lu mat 63 may di ko dëggal. Loola nag ba ñu ko bindee, Yàlla dogal ñi dem. Ba ñu toogee ñu xool ne daal lii lépp ku ko fi nar a jàng doo mën a wax ak nit ñi, te ñi ngay wax am na ci ñoo xam ne dégguñ loola. Ku mel ni Sëriñ Modou Niass bu suñu bàyyi Mawlaaya Xaaji Ahmed maanaam Alaaji Seynabu mi imaamu raati bu lew na ñaseen, ne daal dana doy rek nga def sa muqaddima, dugg ak nit ñi ci thème bi. Te moom moo am na licence, ma nga Arabie Saoudi la ko jëlee. Moom tamit ñi dëppoog moom ca loola. Yàlla dogal ci mbaaxam ngi def conférence bi daal, ak li ñuy ñàkk ñàkk fasaxa ak li ñuy ñàkk ñàkk xam-xam, ñoom ñëpp ñu rafetlu ko. Yaakaar naa ne kaset booba tasaaroo ne fu ne ci àdduna bi. Boo jëloon tey ci internet bi nga tappi ko xool ko, ñi ko liir rek ëpp na million ci ay nit ñoo xam ne rek liir nañ ko, déglu ko. Kon nag Yaakaar naa ne loola kon sëñ Amir yéene jëm ca amoon, Yàlla defal na ko ca lu kawe njort. Léegi nag conférence boobu tamit juraat, ñu toog 2 at, même association bu mag boobu bennoo ci Cheikh na Tidiane yi ëmb ay daayira muy fédération ba war a defaat beneen conférence boo xam ne waa jaamal ñoo ko war a aye. Imam Modou Cissé mooy tànn, mu ne jaamalay ñaseen ca démb, jaamalay ñaseen ba tey ci tey, man tànnaat naa Cheikh Mouhamadul Hadi mu ñëw fi conférence al ñu, wuutu fi jaamal gi yëpp, wuutu fi ñaseen gi yëpp. Jëf ju rafetee noonu kenn mësu koo gis. Moo tax saa yuñ dajee rek loolu laa koy wax ne ko yow teraanga jum ñu defal, luñ la mën a defal ci dañ lay jéem a fay, waaye kenn mënu laa fay. Loola mu jur ko. Ñu tegaat ci ay année, benn mbokk mu ñu tuddee Alain doon def anniversaire bu rajoom, moom tamit tànnaat ñu ne nañu dem ñu defal ko conférence ci anniversaire am bi. Loola mu jur nag moo jur tamit ba ñu ñëwee fukki fooy yooya ak juróom, ñu yaatal ko yaatal ko ci lu ne ñu laal ca ba mu mat 200 fooy ak 15. Kon sëñ Amir, sa fukki fooy ak juróom yooya nga santoon ñu, Yàlla barkeel na ko ba dolli waat ci yeneen 200 safha, muy 200 paas mu fekk 15 yi ñu santoon. Kon loolu moo sabab maanaam ñu bind téere bi. Ba mu nekkee 200 paas ak 15, ñi traité ci 200 texte ak 10, 200 buntu la téere bi làmboo ak 10. Benn buntu bu nekk ñi taxaw jàngatal ko. Bi ci njëkk ci buntu yi mooy téere bi biñ ko liggéeyee ba pare, ñi ngi ko njëkk a defee ci benn muqaddima boobu ma wax la, nga xam ne moo sabab ñu dugg ci téere bi, te moom laal doon firi léegi, te loolu wax naa ko ci arabiya, moom laal doon tekkil noonu ci olof. Bu ci njëkk nag mooy usulu Cheikh Tidiane, cosaanu Cheikh na Tidiane, ay maamam. Maamam yépp li ko doree ci baayam bi ko jur Seydi Muhammad ba ci Sayyidatuna Fatima mi jur Hasan, yooya maam yooya yépp tudd nañ ko ci téere bi. Kenn ku ne ak turam, kenn ku ci nekk ak jaar-jaaram, kenn ku ci nekk ak ay mayam, kenn ku ci nekk ak ay manooreem. Ba ma ko calculer mu jox ma 24 maam. Ma jël baatab laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullahi, bi ma siifuree xaraf ya, ñoom ñaar ñoo tolloo net, tolloog tamit waxtuy guddi yi ak bëccëg yi muy 24 heures. Lii la Seexu Tijaan làmboo ci ay maam yu dox diggante moom ak Seyduna Muhammad. Kooku mooy bu njëkk ba, usulu Cheikh. Ñaareel ba ñu def benn waqfa, waqfatun maa ba'di ajdaadihi, benn taxawaay, taxawaayu settantal lay doon ci lenn ci ay maamam. Maamam yooya dafa ci am yu gën a fës ci ay may, gën a fës ci ay jaloore, gën a fës ci ay manoore. Maam yooya gën caa fës, ñu tudd leen ci kenn ku ci nekk tamit la nga gën a fësee. Bi ci tegu tamit ñu tuddaat beneen waqfa, waqfatu ta'amul boo xam ne benn maamam bi mu soqeekoo, maamam yi la yépp soqeekoo ca, muy Seyduna Xasan. Lu mu amoon ci ay doom ak i njaboot, lu soqeekoo ci moom ak Xasan moomu, lu doon manooreem, lu doon jalooreem, ak ñoŋeel gi mu ñoŋeeloon deretu jullit ñi, tax mu gedd ak xilaafaam joxe ko, Yàlla fayee ko xilaafaak sëtam bii nga xam ne moo ko donn, wëyal xilaafaam nga te kenn dootul ko weddeeti, kenn du ko miimati ba péncam Yàlla, muy Seex, muy Seydi Ahmad Tijaani. Ba ca tegu nag ca buntu ya mooy taallumuhu wa tabaxuruhu fi saairi alfununi naqliyati wal aqliya. Njàngam Cheikh na Tijaani ci alquran, ban année la, kañ la ko mokkal, kañ la dugg ci xam-xam, ñan ñooy ay sëriñ daaraam, ak ndar kepp gim ndar kepp mbooleem xeeti xam-xam yi ya ca xel mën a tënk ak yañ cay toxal.
Yu toxal yaag yu xel yëpp Cheikh ndar kepp ko, ci ban année la ko ndar kepp ak loola nan la demee. Beneen buntu bi mooy rixlaatu Cheikh Tijaani. Cheikh def na ay déplacement, ay tukki. Am na ci boo xam ne rixla boo xam ne génnut suufu Algérie. Am ci boo xam ne tukki na ba génn Algérie, dem na ba Maroc, yemul ci. Am na ci meneen tukki moo xam ne dem na ba Makka, dem na ba Misra, na muy dajeeg Mahmoud Kurdi ak la ca aju. Ñetti tukkeem yooyu gën a siiw ci tukkeem yi, benn bu ci nekk dinaa la wax ban année la tàmbali ak ban année la yem ak lan la amee ci tukki maag ñum ca dajeek. Ak tamit toxalu yim toxalu ci ay dëkk, dëkk yim dëkk. Cheikh ku bëri ay déplacement la ci ay dëkk. Dëkk na fu ñuy tuddee xasru Abi Samghun, foofa la gisee yonantu bi. Njëkk loola dëkk na Tilimsaan, mu den maanaam Tilimsaan googu dëkk na fa. Gannaaw si gi déplacé naa dem xasru Abi Samghun, gannaaw si gi mu déplacé wu dem fi nga xam ne mooy Faas. Loolu lépp ci déplacement wu Cheikh yi ci ay tukkeem, benn par benn, fenn fu ne fu dëkk danaa la ko wax. Waaye tamit tukki mu mujj mi nga déplacement am bu mujj bi nga xam ne mooy xasru Abi Samghun, nga xam ne foofa lay bàyyee ko war doo dem Faas, foofu la ko Yàlla wërsëgale ci xasru Abi Samghun mu gisee ak yonantu bi. Ban année la? Am na buntu ak ñiy weddi na yonantu bi naka lañ koy mën a gisee, kenn du ko gis. Cheikh na Tijaan mii di ko woote, te moom fi yonantu bi génnee àdduna ak fi mu ne gis naa ko presque mat na tee man na maanaam mat na junney at yu teg presque 200. Ndax moom mi ngi gane si àddina 1150 ci hijriya, muy gàddaay gi bi mu amee maanaam 1150 at. Fi mu ne gis naa Seex na Tijaani boobu, fi mu ne gis naa yonentu Yàlla Muhammad moom Seex na Tijaani am na 46 at. Loolu kon boo ko ci tofalee ci 1150 at, daanaka dafay manqué 1000 at ak 200 yu manqué ñeent. Nga génne ci atu gàddaay ga njëkk loola, daanaka ala kulli haal lim bu tuuti lay doon, lu ko manqué 200 at. Fi yonantu bi génnee àdduna ak fi mu ne gis naa ko, diggante bi daanaka junney at yu manqué yu teg 200 yu manqué tuuti lay doon. Loolu waaw, fu ko Seexu Tijaan teg ak gis yonantu bi, ndax mën naa ne, ndax am na ñu ko xoote woon njëkk Seex na Tijaan yi di feeñ. Ah kay, loolu lépp dinaa la ko leeralal. Gannaaw si gi yow mi koy weddi nag, ma ubbi la beneen porte. Gannaaw jawaazu ru'yati nabi yaqzatan laa manaaman, ma ubbi la porte boo xam ne borom xam-xam yee ko wax. Ku ko def ci kartanal Yàlla, Yàlla dana la wërsëgal nga gis Seyduna Muhammad. Tuddee ko turuqu tashiili ru'yati nabi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu tamit mi ngi ci téere bi. Danañ da am jàngatal tamit Seex na Tijaan naka la sampee kër, ñaata soxna la am, ñaata doom la am, ban année ci la njëkk a takk soxna ak li ci aju, ñaata soxna la mos a takk tamit ak ñaata soxna la teqalikoo, ñaata doom la suul ci ak dundam ak ñaata doom la bàyyi gannaaw ba muy génn àdduna. Buntu la boo xam ne nubzatun fi ziwaajihi wa abnaa'ihi. Bi ci tegu mooy intiqaalu cheikh min qasri Abi Samghun ila faasal mahrusa, mooy toxalu gi Seex na Tijaan yi toxaloo qasru Abi Samghun jëm Faas gu ñu wattu googa ñoŋeel ko, danaa la ko wax. Waaye tamit am na waqfatu taamul fii faasal mahrusa, Faas googu ban année lañ ko njëkk a sanc, ku ko njëkk a sanc, ala kulli haal ñum njëkkoon a tudd, ban année la ci Cheikh na Tijaan yi ñëw, ñaata at la fa def door a wuyu ji boromam. Ba mu ñëwee Faas fan la dëkkee woon, ci ban rii. Boo ca bàyyeekoo nag door a ñëw ci tarabbu Cheikh Tijaani ala maqaamay xatmiyati wal katmiya, ferankulaayu gi Cheikh na Tijaani ferankulaayu ci ñaari maqaamaam yi mu ndar kepp wéetoo ca, muy xatmiyatu bil xaa'i ak katmiyatu bil kaafi, ak ñaari maqaama yooyu ñooy lan. Bu paree am na taxawaayu settantal ci tabax gim tabax jàkkaam ja ci rii bu ñuy tuddee xawmati dardaas, moo tax muy waqfatu taamul fi binaa'i zawiyatihi al mubarak fi xawmati dardaas. Kooku moom tamit buntu la ci buntu yi ci jaar-jaari Seex na Tijaan yi. Bu paree nag ma wax la Mbooleem bi ñu tegee jàkka ja samp ko ba bis ni ki tey, ñaata ilimaan ñoo fa mos a jaar di ko jiite, gannaaw Seex ku ko wuutu, gannaawam ku ko wuutu, ba ci tey actuellement kan moo jiite ci jàkka ja. Kooku mooy bayaanu a'immati zawiya at tijaaniyatil kubra. Ilimaan yooyu ñan lañ ak kenn ku ne ban jamono la. Bi mu ñëwee ba toog si, ba mu ñëwee ba toog moom Seydi Ahmad Tijaani ci Faas, naka la tabaxee, naka la digalee taalibeem ba Seydi Aliou Harazim pour mu taalif téeréem bi ñuy tuddee Jawaahiril Maani, dagale ko waxi seex yi, mu dajale ko ba mu nekk ab téere, mu tuddee ko Wurusu Maanaa yi. Seex Omarul Fuuti yu ne wurus fu mën a nekk buñ ko gardewut ak ay armée saay saay ya foxee ko mbaa ñu sàcc ko, mu jël téere bu ñu tuddee Rimaax wërale ko ko. Maam Khalifa Niass ne armée du garde boppam, en même temps moom dañ koy garde, kon faw ñu wuti ay soldats yu war a téye armée ba armée woo ko pour mën a garder tabaarakallaahu wurus wi le. Moo tax mu ne foog mu indi juyuus. Juyuus nag muy armée maam Khalifa bi jël ngànnaayu Cheikh Umarul Fuuti yi pour war a garder wurusu Seex na Tijaan yi. Moo tax ñetti téere yi mënuñoo teqali ko. Fu Jawaahirul Mahaani yi hegg, Rima hegg na fa. Fu Rima hegg, Juyuusu Tulaax bu maam Khalifa bi hegg na fa. Ba naar gànnaar yu bëri ñu ngi koy mujj di sarxa ci ay suruux yoo xam ne kenn xamul bi mu toll, di téere bu barke. Yàlla ñu Yàlla fayal maam Khalifa Niass. Gannaaw si ge beneen buntu ba mooy min a'laami tariqati lañ ko tuddee, bokk na ci kàngaami tariqa bi. Kàngaam yooya limal naa la ca lu mat 15. Seydi Ali Harasim ca la, Seydi Aliou Tamasini ca la, Bu Talib ca la, ala kulli haal Muhammad Damrawi yu ca la. Kàngaam yu rëy yooyu ak séqoon Cheikh na Tijaan yi danaa la ko wax kenn par kenn. Waaye tariqa Tijaan bi juróom-ñaari ponk yi ko yenu di arkaanu tariqati at-tijaani wa asaaniduha. Wa asaaniduha, ponki tariqa bi ak i isnaadam, asaanidam bi ci njëkk mooy taawuz. Booy jàng wirdo wi, li ngay njëkk a def mooy a'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Waaw, loolu lan mooy tegtalam ci alquran ak sunna ak waxi borom xam-xam yi? Ataawuzu wa adillatuhu min alkitaabi wa sunna wa aqwalil ulama. Ñaareel ba nga jàng fatiha, fooraayam nga ngëneel yi fatiha làmboog ñaata tur la am, lu ca borom xam-xam ya wax. Bu paree nga door a def nag istigfaar. Istigfaar moomu ngay jàng 100 yoon, foo koy teg ala daw il kitaabi wa sunna, dana la ko ci wax. Wax la tamit dalilu salaati ala nabi, tegtalu julli ci yonantu bi, teg ko ci alquran ak sunnatu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax la tamit dalilu hayla la laa ilaha illallah bi ngay mujjee, foo ko teg, fu mu tegu ci alquran ak sunna. Wax la tamit tegtalu wirdo wi, joxe gi nga koy joxe suba ak ngoon. Lii kay comme leer na, loo ciy joxe suba ak ngoon, fu mu ne ci alquran ak sunna. Wax la tamit wirdo wi comme leer na, loo ciy wuti ndigal ci ab sëriñ, fu ko alquran wax ak sunna, naa la ko wax. Muy dalilu adaa il wirdi sabahan wa masaan fi tariqa tijaniya ak dalilu axsil wirdi min cheikhin wa bi iznin. Ba ca tegu nag, weddi kat yi di ko weddi mooy tudd Yàlla ñëpp ci dëppoo, waaye mbooloo di ko defandoor ànd ak di yëkkati seen kàddu defab géew ci wazifa wala defab géew ci hadratul jumaa, fu mu tegu danaa la ko wax ci alquran ak sunna. Muy masruiyatu zikrillaahi jamaatan wa jëhran. Ba ca tegu nag ma defal la beneen buntu boo xam dama lay wax julli ci yonantu bi, ngëneel yi mën a maye ak meññant mu neex ma ca nekk ak ni mën a dimbalee nit ki, muy fadailu salaati ala nabii wal fawaidi wa samaraati alxaasila bi salaati alayhi sallallahu alayhi wa sallam. Mu am nag benn tanbiih boo xam ne day xeetee, tabaarakallaahu, tanbiih bu ama am solo ñu def ko ci, muy tanbiihu mbooleem julli yi ñu jullee ci yonent bi yépp a baax, waaye salaatul fatiha moo ci gën. Salaatul fatiha moom du taalifu mu alif, waaye nag salaatul fatiha baatam yëpp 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 mi ngi ci alquran. Amul benn baat bu nekk ci salaatul fatiha bu néew ci alquran. Fu mu ca neexee ci alquran yëpp mu andil la ko ci allahumma moo ci njëkk, muy daawaahum fiha subhanaka allahumma. Ba ca tegu salli, salli jooju muy wa salli alayhim. Ba ca tegu mooy maanaam sayyidan, mooy ala sayyidina Muhammad Sayyidan jooja wa sayyidan wa xasuuran. Muhammad mi ngi ci muy Muhammad rasulullahi. Il fatihi inna fatahna laka fathan mubinan demeet ba yëpp jeex nam ca ñëwee. Gannaaw nag tanbiih boobu xeete ne baati salaatul fatiha mi gën ci julli gi ñu julli ci yonent bi, baatam yépp mi ngi ci alquran. Ma mu am beneen faayida bu ci tegu. Faayida bi nag mooy ful giñ lay fulal boo jàngee salaatul fatiha benn yoon, ñu fulal la ko lu ëpp 600,000, nga defaat ko ñi multiplier loola ñaaram, nga defaat ko ñi multiplier loola ñettam, ba foo xem rek loola xem ca. Loolu dinaa la ko wax muy tad'ifu fadli salaatil fatiha lima ughliqa fa inna al awwala bi 600,000 min salaati kulli malakin wa adamiyin wa jinni yi. Loolu lépp dana la ko wax min awali xalqihim ila waqti talafuzi zakiri biha. Demeet gannaaw loolu mu amaat beneen faidatu bi contre kat yi naan salaatul fatiha tax Yàlla ne sallu alayhi wa sallimu, te salaatul fatiha amut taslim, amut salaam, salaatu rek la am. Lu borom xam-xam ya wax ci salaatu ga amut salaam, lu ca borom xam-xam ya wax ak bind ko ca dinaa la wax, indil la ko tamit nga mën koo jëriñoo ba kenn du la mën a weddeeti. Ba ca tegu nag mooy beneen faayida bi mooy Seex na Tijaani nii avant muy dajeeg maamam, ana kan moo ko njëkk a jox salaatul fatihi? Ban sëriñ? Sëriñ booba jox ko ku ko jox, ku ko ko jox, ku ko ko jox ba muy heggee ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bi ci tegu mooy ngëneel gi jawharatul kamal làmboo moo cay tegu. Ba ca tegu nag mooy kalaamul a'immatil a'lam fi fadaili zikrillahi, wax ji borom ilimaani kàngaam ya wax ci ngëneel a tudd Yàlla rek, foor gim foor. Ba ca tegu nag mooy asifatul kaamila li zakiril awraadi tijaaniya, kii war a wirdo wirdoy tijaan yi le ci suba gaag ngoon gaag wasifa gaag hadratul jumaa, ban comportement la war a comportement, nu mu war a toogee, nu mu war a mel, danaa la ko wax. Ba ca tegu tamit mooy malaan mii ñuy lal luy cosaanam ak ña koy contre ak lañ ca wax, ñi koy lal ci bu ñuy wasifa, di ko lal ci bu ñuy def hadratul jumaa, cosaan lal ak malaan ndax am na ci sharia, am na ci alquran, am na ci sunna, dinaa la ko wax. Dana la wax tamit ngëneel lu foor, faidatu nafisa lañ ko tuddee, pour ñaax ci taalibe yi ak soppe yi xarit yi ak tijaan yi ñu fonk hadratul jumaa, fonk tamit di dem ci wasifa wa. Ndax Cheikh nee na ashaabi ashaabul wasifa, sama mbooloo mi ma reconnaître mooy ñooy def wasifa ca mbooloo, ku ko bàyyi bokkutuloo ci man. Wax la tamit ngëneel yi nga xam ne xadaratul jumaa gi ñuy def ci tàkkusaanul ajjuma yi, ngëneel yim làmboo, tuddal naa la ci lu mat fukk ak nangam. Ba ca gën a garaaw, gën caa foor, day dàq rëy. Xadaratul jumaa ku koy def rek da nga teqaliku rëy, ndax ku rëy mënul gapparandiku di tudd tur woo xam ne déggul ca baayam, déggul ca yaayam, Yàlla kese. Ak tàppoo gi muy waral bëgganteeg jullit ñi ci soppante ga, mboolem fawaayid yim làmboo moom xadaratul jumaa naa la ko wax. Waaye wax la tamit xëy maanaam xëylalatul jumaa ak kayfiyatuha, ka laa ilaha illallah gi ñu def ci ngoon ak ajuma ak nuñ koy defee, lim ba bu ñuy mbooloo ndax mën nañoo lim lu ci borom xam-xam yi wax, booy kenn booy lim, lim yooyu nuñ ca xuutee dinaa la ko wax. Am na benn xeete gu rëy gu ci tegu nag gu ama am solo, boo ci xeggee dinaa la ko wax, muy tolloog buntab 142. Ak tariqa Cheikh na Tidiane suruta bi, ku ci bëgg a adhéré wu yan sarta nga war a remplir. Ba ca tegu nag mooy lu tax tariqa bi ñi koy jël di ko tënk ci ab lim. Ndeke loolu dafa sukkandiku ci sariya, ndax amul genn jaamu Yàlla gu ñuy jaamu Yàlla gu tënkuwut ci lim. Julli tusubaar ñeenti rakka, tàkkusaan ñeent, gexe ñeent, lu tax duwut juróom-ñett? Timis ñett, lu tax muy duwut juróom? Suba ñaar, lu tax niwul ñett? Demeet nga jël aj Màkka ak ñeenti ponk yam ëmb ci xarmal ba, ci wër kaaba ga, ci tawaaful ifaada, dox Safa ak Marwa, taxawaayoo Arafa, lu tax du duwut juróom benn? Nga jël weeru koor ak ñaari ponkam ya, yéene ba ak ngëbu ci baxi lépp luy lekk ak naan ak la ca xaju. Demeet amul genn jaamu Yàlla gu ñu Yàlla sant gum tënkut ci lim. Lim booba kon nag bu tariqa bi ñëwee tënkuwu ci lim ca téeméer ya, ma wan la tamit ne am na dendandoor ci sariya nga xam ne léppam dafa tëggu ci sariya. Waaye tamit nag wilaadatu ishaaraatun wa rumuuz, buntu moo am solo la.
Mooy ay junji ak ay pësin yi nekk ci tariqa bi. Tariqa bi am na ci luñ seen appliqué 100 100 salaatu ala nabi, 100 astaghfirullah, 100 laa ilaaha illallaah, 100 fu ko alquran tudd. 100 booba boo ko siifuree ñaata lay doon? Am na 30 ci booy def wasifa ci astaghfirullah azim la laa ilaaha illallaah, 30 fu ko alquran tudd. Am na 50 ci bu fekkee yaa ngi def salaatul fatiha ba 50am ya, 50 moom fu ko alquran tudd. Am na beneen 100 muy laa ilaaha illallaah fu ko alquran tudd ci laa ilaaha illallaah. Am na 12 muy jawartul kamal, boo ko mokkalee te amuloo ngànta lu mel ne waruwaay wala ngay dox mënoo toog, boo amee ngànta nga remplacé ko 20, 20 yooyu fu ko alquran tudd. Si bunt boobu ngay fekk tiijaan bi ñaata yoon la tudd Yàlla ci at mi, ñaata yoon la jéggalu Yàlla ci at mi, ñaata yoon la jàng salaatul fatihi ci at mi, ñaata yoon la jàng jawharatul kamal ci at mi. Loolu la lépp buntu booba di buntab isharatun wa rumuusun indi na ko fil awraadi at-tijaaniya. Léegi nag mu am sartaay tariqa bi, wax naa la ko, ku ca bëgg a adhéré wu, yan sarta, yan condition nga war a remplir. Waaye tamit beneen bi mooy kañ la Cheikh Omarul Fuuti yu gane si àdduna, ban année, yan téere la taalif, luñ bind ci moom, lu tax ma tudd ko, luñ jëriñu ci tariqa bi di ko consommer rek war nañ ko sante Cheikh Omarul Fuuti yu. Koo mën a dàq silsila bu mën a nekk ci réew mi fii ci Sénégal, silsilaam ba boo ko dàqee mu yóbbu la ci Cheikh Omarul Fuuti yu. Moo xam waa kër Seydil Hadji Malick, moo xam waa kër Maam Alaaji Abdoulaye Niass, moo xam waa kër Alaaji Amadou Dem, moo xam waa kër Serigne Abbas Sall, moo xam waa kër Serigne Hadi Touré, moo xam koo mën a tudd rek, boo ko dàqee rek dana gis Cheikh Omarul Fuuti yu ci biir doom yi. Moo tax maam Khalifa daan wax ne mooy Cheikh Tidiane nam nit ñu ñuul ñi. Ma wax la ban année la gane ci àdduna, rôle bi mu suyee ci tariqa bi, téere yim ci taalif ak niñ ko war a xormaalee fonk ko. Wax la tamit ban année la Maam Alaaji Abdoulaye Niass gane ci àdduna, moo gën a jege Cheikh Omarul Fuuti yu ci mag ñi ci ay at. Ala kulli haal, ak njabootam gu tedd gi mu fi bàyyi ci ay doom, ci ay muqaddam, ci ak ay kàngaam, góor ak Yàlla gu tedd ga maam Khalifa Niass di ab taawam, di premier xalifaam ak ay rakam. Danaa leen tudd kenn ku ci nekk ci ay jaar-jaaram ak ay mayam. Waaye nag ñëw ci Seydil Hadji Malick, góor ak Yàlla gu tedd ga, borom xam-xam bu tedd boobu ak ay manaqibam, tasaare tariqa bi, liggéey ci liggéey bu rëy, sampu zawaaya yi di wasifa suba ak ngoon, ay manooreem ak ay jalooreem ak njabootam gu tedd ga, Sëriñ Babacar Sy di premier xalifaam ak ay rakkam, luñ bind ci tariqa bi, seeni mu àllafaat danaa la ko wax. Ku ne man taalibe laa, yan melokaan nga war a melokaanoo su fekkee taalibe bu baax nga? Yore jikkoy puso di boole, bañ a yore jikkoy siso di teqale. Fexe ba yore jikkoy hamsatul wasli di jokkale, bañ a yore jikkoy hamsatul qat'i. Booy taalibe bi gën a bon mooy ko xamee jikkoy hamsatul qat'i. Waaye muqaddam, yan melokaan ku ñu war a muqaddamal? Fokk nga xàmmee muqaddam ak muqaddamal. Dëgg ci matuloo taalibe sax tey nga ne muqaddam nga. Kan moo man muqaddam? Ak buñ la joxee nga ne muqaddam nga, boo ko matee ba pare, ndax da nga cee war a dëgg di exploiter say taalibe? Koo may wirdo rek bind ko ci kaye, sonal ko muy nekk ci yenn nekk, wala da ngaa war a may nit ki bàyyi ko? Lu ca Seexu Tijaan wax, lu ca borom xam-xam ya wax, ba nga xàmmee kan moo war a nekk muqaddam carrément, ak boo ko doonee mat ko, naka nga war a comporter woo ak say taalibe. Ci tinki leen, bàyyi leen, bañ leen a tënk di leen jëriñoo, ndax li nga leen jox moomoo ko. Kenn ñëwu la ne may ma sa wirdo wi, kenn waxu la may ma sa wirdo bàyyi, kenn waxu la may ma sa wirdo maam, mais dafa ne may ma wirdo Seex na Tijaan. Kon loo ca doon yow? Moo tax yow mën ngaa dagg te fekk sax ki nga jokkoon du dagg. Mën nañ la caa génnee te kam ca dugaloon génnut ca. Kooka mën na caa génn te fekk yow génnoo ca. La la ci boole moo ko ci boole. La muy def rek ngay def. Bu ngeen ko bokkee def, bokku nekk ci. Su koy defee te yow mi ko joxoon defatuloo ko, nga génn ci. Kon duwoo ca dara. Loolu lépp jar na bàyyi xel ak lu ca borom xam-xam yi wax. Waaye ki ñëw di la ñaan wirdo, nu mu war a toogee ci njàpp ak war a jiital njàpp, ak boo ko koy sa looy jàng, ak boo ko koy sa nag ndax nga ko war a wax ba mu la nangu naa, nga joxanteeg moom loxo, danaa la ko wax muy kayfiyatu talqiin fi tariqati tijaaniya. Gannaaw bi ma la waxee surutul muqaddam ak fi tariqati tijaaniya, ak lenn ci ngëneel yu foor Yàlla may ñi aju ci tariqa bi, Yàlla jagleel leen ko ngir ak seen kilifa gu tedd gi ak mbaax ak Yàlla gu yaatu gile. Am na ci nag ay tontu, ay laaj ak i tontu, lu mat 30 laaj ak yu teg yoo xam ne dafa aju ci tariqa bi, ñu tuddee ko asilatun wa ajwibatun xawla daqaiqi tariqati tijaniya. Ay laaj yu sew a sew a ngi ci yoo ama am solo, buntu la spécial. Waaye tamit bi ci tegu mooy ahamiyatu taxassun la da Cheikh Tijaani. Cheikh na Tijaani ni mu fonkee woon tatawu, ni mu fonkee woon aaru, ni mu fonkee woon jëfandikoo ay awraat ba jël ay taalibeem jox leen ay awraat yoo xam ne buñ ko defee misil boo ay mën a sànni ci lu bon, ci liggéey, ci korte, ci gémmañ, mu mucc ca. Kon loolu mu doon defee taxasun awraat yooya ak ñam ko joxoon, tànn leen muy 10 nga xam ne mosuñ koo paase. Sëriñ bu nekk Yàlla dénk la mbooloo, nga nekk mat ak kilifa, war a fonk ay dog di wirdo, jublu ca jaamu Yàlla ak xaaru, daa la ko wax. Waaye intiqaalu Cheikhina Tijaani ila daaril baqaa, fi Seex na Tijaani war a toxaloo ci àdduna bile, war a dem barsaq fekki maamam, gannaaw ba mu dundee 80 at ci kaw suuf, wan weer la, ban bis la, ban waxtu la, lan la bàttali, fuñ ko denc, lan la dénkaane, danaa la ko wax. Seex na Tijaani mi la tamit buñ la doon wax ne la waaw fotool ma ko, comme moom photo mënu koo jàpp ndax moo gën a leer place bi, te jamono ji muy feeñ booba photo amagut. Cheikh ñëw na ba génn àdduna, ñu teg ca presque 10 at photo yi door di xew. Waaye kon nag danaa la ko fotool ci ni ko téere yi melalee ni meloon, tabaarakallaahu, ci jikko ak ni meloon ci bind, muy acheikhu Tijaani baynal xilqati wal xuluqi. Ba ca tegu tamit Cheikh na Tijaani mii boo ko bëggee siyaare dem ba Faas, nuñ koy siyaara, fooy taxaw, looy jàng, nooy teewloo. Bëri na ku dem di siyaara ji kilifa te xamul nuñ koy siyaara. Boo mënta dem ndax amoo paas te sa cofeel nekk ci moom, nga toog fii ci Sénégal, mbaa nga toog Amérique, mbaa nga toog Italie, mbaa nga toog feneen benn continent ci juróomi continent yi, man faa toog siyaara Cheikh na Tijaani am yool ba, danaa la ko wax. Kon kayfiyatu siyaara Cheikhina Tijaani fii darixihi, boo demee ba tiim xabroom ba. Waaye tamit kayfiyatu ziyaarati Cheikhina Tijaani bi zahril xaybi, mooy yow mi ko sori te bëgg koo siyaara. Waaw, Cheikh na Tijaani ba mu génnee àdduna, kan moo ko huutu? Kooko kan moo ko huutu? Danaa la tuddal xulafaa woom yi kenn par kenn, kenn par kenn, kenn par kenn, ba actuellement ba tuddal la xalifa bi nga xam ne moo toog tey ci jalab Cheikh na Tijaani bi, du tolloog fukkeelu xalifa ak ñaar bi Cheikh na Tijaani génn àdduna ak léegi. Ñu ko tuutu ci jal bi 12 nit lañ, kenn ku ci nekk ak ban année la toog. Tabaarakallaahu, yëpp naa la ko wax. Lii ma wax la yëpp nag mooy tolloog 20 buntu, 200 buntu. Kon la téere bi làmboo ak fukk, 210 thèmes laay traité ci téere bi ma wax la. Li ma la ci limal yooyu mooy buntu yi mu maanaam tuddee ko as-sadafatul ghaliya fi tariqati tijaniya. Kenn mënta bind di sukkandiku te sukkandikuwuloo, waaye dañuy wax ne bu taxutoo nag isnaad muy sukkandiku, waaye kum neex nga wax lu la neex, wax rek sànni. Li xew léegi wax a wax enregistré sa ba mu neex rek nga sànni ko. Loolu taxul ñu di wax, waaye lu ñu wax lépp dañoo am fuñ ko sukkandiku. Ba ci njëkk ci ndeyi sukkandiku waaye mooy alquran, ñaareel ba mooy saxiixul Buxaari yu, ñetteel ba mooy saxiixu Muslim, ñeenteel ba mooy sunanu Nasaayi, juróomeel ba mooy sunanu Abi Daawuda, juróom benneel ba mooy kitaabu Ibnu Maajaha, juróom ñaareel ba mooy kitaabu Tirmisi yi, juróom ñetteel ba mooy Mu'jamul Kabir ak Mu'jamul Awsat bu imaamu Tabaraani yi, juróom ñeenteel ba mooy Jawahirul Maani bu Seydi Aliou Harasim, fukkeel ba mooy Jaamiu li Seydi Ibnu Misri yi, fukkeel ba ak benn mooy Buxyatul Mustafid di téere bu am solo boobu Muhammad Abdul Waris liggéey ko. Waaye tamit fukkeel ba ak ñaar mooy ar-Risalatu Shafiya, tudd naa ca lu bëri sax, Mawlaay Idris Iraqi liggéey ko, bokkoon na ca ña nekkoon ca imaamu, bokk ca aimatu zaawiya bu Cheikh na Tijaani. Fukkeel ba ak ñett mooy Arahiqul Maxtuum, ki ko liggéey sa actuellement mi ngi dund, muy Seydi Salahuddin At-Tijaani yi. Fukkeel ba ak ñeent mooy Adwaun ala Cheikhi Ahmad Tijaani wa atbaa'ihi, kooku Abdul Baqi moo ko liggéey. Ba fukkeel ba ak juróom mooy Kibritul Ahmar bu sang bu tedd ba Mawlaay Xalifa Alhaji Muhammad, muy diiwaan boo xam ne moo gën a mag ci tariqa Tijaan yëpp.
Biñ fondé tariqa bi ba léegi, diwaan bi ci gën a mag buñ la ko laajee, ab sénégalais ko liggéey di maam Khalifa Niass. Mu nekk diwaan boo xam ne ëmb na lu ëpp 4000 abyaat ak lu teg. Loolu benn diwaan bu toll na moom suñ ko liggéey ci tariqa bi. Kooku tamit sukkandiku naa ci lu bari. Fukkeel ba ak juróom benn mooy ithaafu ahlil maratibi al irfaniya, kooku Mouhamad Hajoji moo ko liggéey. Fukkeel ba ak juróom ñaar mooy kasful xijaab, sukkandiku naa ca, Seydi Ahmad Sukayri ju moo ko liggéey. Waaye fukkeel ba ak juróom ñett mooy ajjuloosu tulaa bi maam Khalifa Niass liggéey, mu nekk 410 abyaat, mu liggéey ko tontu ci défendre ci tariqa Cheikh na Ahmad Tidiane ak mboolem kuy weddi tasawuf ak tariqa boo mën a weddi rek, maam Khalifa Niass tontu na la ci 400 abyaat. Ala kulli haal ak fukk boo ko jëlee mu jox la siifuru sa yaslee naaran, sa yaslee rek boo ko jëlee muy tekki ne kuy weddi wàllu yàlla yi boo tuubut da nga dem safara, kenn mënu ci dara. Bi ci tegu mooy al ifadatul ahmadiya, téere bu am solo la, Seydi Mouhamad Tayib Susaani moo ko liggéey. Ñaar fukkeel ba maa ngi sukkandiku ci téere góor ak yàlla gu tedd Seydi El Hadji Malick bu tuddee ko Kifaayatu Raaxibiina, téere bu am solo. Ñaar fukkeel ba ak benn mooy alfutuhatul makkiya, téere bu yàgg boobu Seydi Ibn al Arabi al Xaatimi, góor ak yàlla gu mag googu liggéey ko. Ñaar fukkeel ba ak ñaar mooy rimaaxu xisbi rahim li Seydi Omarul Fuuti, góor ak yàlla gu mag googu liggéey ko muy rimaax. Beneen bi nag mooy anqaawu mughrib bi Seydi al Arab al Xaatimi liggéey. Beneen bi mooy ñaar fukkeel ba ak ñeent tanbihu naasi ala shaqawati naaqidi bayati abil abbaasi, Mawlaay Alhaji Abdoulaye Niass moo ko liggéey, di téere bu am solo. Ñaar fukkeel ba ak juróom mooy rafon niqaab, ay ajjisaa la, ay xaaj, ay volume la. Boo demee ci xaaju ñetteel ba Seydou Sukayri moo liggéey téere bi yépp, waaye benn mbindam sénégalais la ci dugal muy maam Khalifa Niass. Li sénégalais yi bind yëpp moom kenn la ci jël mbindam, rafetlu ko tabaarakallaahu ngir fooraayu waya dugal ko ci xaaju ñetteel ba. Boo demee xasaayid maam Khalifa yu bëri ma ngi ca téere boobu. Ak beneen téere bu ñu tuddee Jinaayatul Muntasib, kooku Seydou Sukayri moo ko liggéey, moom tamit bokkoon na ci téere yi nga xam ne sukkandiku nañ ci. Ak beneen téere bu ñu tuddee Al Kawkabul Wahaaj moo ko liggéey, boobu tamit sukkandiku naa ci. Ak beneen téere bu góor ak yàlla gu tedd Seydil Hadji Malick liggéey, tuddee ko Ifhamul Munkiril Jaani. Ak beneen téere bu ñu tuddee Mabadi'u Ishraq wal Isaad li Seydi Muhammad Ibnu Abdul Wahid an-Nazifi, sukkandiku naa ca. Ak téere bu ñu tuddee Kasful Ghuyum an ba'di asraari qutbil maktum, Seydi Salahuddin At-Tijaani moo ko liggéey. Ak Gaayatul Amaani fi manaqib wa karamati ashaabi Cheikhi Ahmad At-Tijaani, boobu téere tamit sukkandiku naa ci. Boobu tamit mi ngi ci Rawdul Muhibbil Faani, mi ngi ci tamit sukkandiku naa ci pour mën a bind. Kooku Seydi Ibn Misri moo ko liggéey. Kasful Ghuyub li Seydi Imaami Sharnubi moo ko liggéey. Ak Adduratul Xarida bi nga xam ne Seydi Muhammad moo Ibnu Abdillahi An-Nazifi moo ko liggéey. Kon yii mooy téere yoo xam ne 34 yu ñu càmbar, benn bu ci nekk ñi segg ca sukkandiku ci mën a dëgg pour mën a bind lii. Tabaarakallaahu, ñuy ngàntalu nag ci borom xam-xam yi, képp ku ci gis lu ñu war a defar defaral. Doomu aadama matut. Imaam Saafi la mu waxoon rek mooy wax ja, benn téere rek a mat ci kaw suuf, mooy téere yàlla bi di alquran. Waaye téere bu nit bindati bu mën a doon, comme nit a ko bind rek, boo ko xoolee da nga ko gis manqué doomu aadama ak matadeem. Waaye yàlla mu mat mi rek moo mën a wax lu mat. Ku dul moom say wax ku ko càmbar dégg ca lu matadi, sa mbind ku ko xool càmbar ko ak koo mën a doon fekk ca lu matadi. Kon lu ci nit gis di borom xam-xam muy lu matadi, na ko signalé defar ko, jublu ci rek xamle, jublu ci tamit fàggu yoolab yàlla. Kon nag teetal naa la téere beeg 200 safxa yim làmboo ak 15, 15 yi ñu sëñ Amir santoon moo jur 200 yi. Waaye wax naa la téere beeg 200 buntu ak fukk yi mu làmboo, buntu bu ci nekk ñi war caa ubbi war koo jàngatal. Wax naa la téere beeg li ñu motivé ba ñu bind ko ci conférence bi ñu defoon Amérique 2013, wax naa la ko, wax naa la bunt yi. Kon li ci des nag rek mooy nga topp ma, ma la koy traiteel buntu par buntu.
Ñu dooree ca usulu Cheikhina Ahmad Tijaani ba ci wafaatam ba ci xulafaawam yépp li ci aju. Kon nag loolu boo ma toppee buntu par buntu, danañ fas yéenee firil la ko ci kem suñ gàtt xam-xam ak ci kem suñu ñàkk fasaaxa. Waaye ala kulli haal daal, luy defar dong ak luy baaxal ak luy tax nit ki mën a xam fa muy teg tànkam ci lim jàpp te bëgg ko rek mu ngi ci tax a jóg.
خصدناكم رجوناكم أجيبونا سألناكم بسر لا في ذاتنا.
مدحناكم دعوناكم خصدناكم رجوناكم أجيبونا سألناكم بسر لا.
Muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kar.